الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci guddi gi nga xam ne ci lañu bàyyi ko, doon ci yeesalaat suñu cofeel ak suñu bëgg ak suñu fas yéene topp sallallahu alayhi wa sallam, ak lu mu mën a jar, ak lu mu mën a jar nag. Di ndokkeel nag koo xam ne bu ko lislaam amutoon ci ji jamono, ku nekk ci biir lislaam foo toll da ngay simboo say rongoñ. Muy koo xam ne réew ma mu dëkk ak noonu fi nu dëkk ab diggante la, waaye loolu tekkiwut ne mooy ab sore ak sore lañu bokk. Fu ñu toll ña ngi koy dund, muy pas-pas mu ñu koy wooyee Rajab Tayyip Erdogan. Kooku bu ko lislaam amutoon ci jamono ji ñu toll, jar na wuti ko ak lu mën a jar. La mu wax nag ca kam ko wax ci moom, ñun ñëpp ànd nañ ca ak moom, nangu ko, ne ko ñëpp ñaanal suñu Boroom defar mbiram fii ak fanu jëm, ndax dañoo wax ne kenn ku nekk la muy liggéeyee ca la mën a defe lu baax. Waaye daa mel ne ba muy wut yor am réew, liggéeyal lislaam dong ko taxoon a jóg. Yàlla na ko Yàlla fay. Ña ca toppit, kenn ku ci nekk jëfandikoo nam ca jëfandikoo, wax lam ca wax te jëfe ko, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye kañ doon joxañ nag di wax ca moom, la ko tàmbalee kere bañ ko ba mu ko waxee ba ba muy dugg sawara ëllëg di fa dëkk, Yàlla nay torox ba faw, moo képp ku ànd ak moom bopp pas-pas. Mu mel ne Yàlla subhanahu wa taala, doon gim doon kenn, xereñe gim xereñe lu nekk, xam gim xam lu nekk, nii mu doxale ak nun ci kaw suuf fis na ci lool. Muy bind lim bind lépp ba noppi tànn ca tànn lu jafe la. Adduna nag jafe-jafe tànn lañ am, kan la ñuy tànn? Bokku suñu Boroom moom moom lépp, moom moom fépp, moom ñëpp, waaye lu ci nekk muy ñëpp ak fépp ak lépp, fu ci nekk tànn na ca foo xam ne daf koo joxañ ne moo ko gënal fa ca des, donte moom moom lépp. Feeñ na ci ay barab. Am na barab yoo xam ne ñoom la Yàlla tànn ñu kawee ko seeni moroom. Am na sax lu dul ay barab, waaye ay yëf la rek yoo xam ne dañ koy tudd waaye neexut a laal. Loolee it am na luñ ko tànn te moo bind lépp, loola kawee ko ay moroomam ndax Yàllaa ko tànn tànn. Waaye am na ci nit ñi ak ci jamono yi, am na jamono yoo xam ne ñoo gën seeni moroom, mooy waxtu yi ak saa yi ba ci bés yi ak at yi. Bu dee at yi, at yi gën seeni moroom mooy at yi nga xam ne ñoo gën a jege dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ba muy agsi ci ñun. Ñun ñooy gën ay at ñooy ñëw 100 at ca kanam, ndax ñoo leen gën a jege at Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la tànn ay malaayika yu ko jege. Malaayika yëpp moo leen bind, waaye am na ñu ko gën a jege nag, ñoo xam ne ci pas-pas day bokk, da cay bokk nga gëm seenu ko am, gëmaale ñi ci des ñëpp. Waaye daf ko wut ci yonent yi tamit, ci nit ñi la tànn, ci biir nit ñi la tànn ay yonent. Ñoom ñëpp ñoo bokk mel na maam, waaye da caa tànn, tànn ca, tànnaat ca, tànnaat ca, tànn ca ba lim seenub lim ci Alquranul Karim, ñi ne 25, ñi ne benn, ñi ne ñeent, waaye seen tur daal mi ngi ci Alquran. Mu tànnaat ca juróom ca 20 yooyu ak ñeent, juróom, juróom benn, tànnaat ca koo xam ne nag Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ña doon ñëw jiitu ko dañ ko doon waajal di ko xàllal yoon. Ku ne xam na ne ci suñ niti àdduna bala moo agsi ci barab bañ koy néggandiku, da nga dégg ay dër dër yoo xam ne da ngay defee ne moom a te fekk du moom. Dañuy yor dara ji ko mat a sëkk ba nga defee ne kooka mooy kañ doon nekk te fekk du moom. Bu wàccee da nga xam ne du moom, waaye moom ba mu agsee xam nañ ne moom. Moo tax suñu boroom ne allahu a'lamu haysu yaj'alu risalata. Xeeb ko du te Yàllaa ko tànn, ñàkk koo teg fenn du te Yàllaa ko tànn, nam ko tànn ci biir tànneef ya sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moo ko wax ne ci ñépp lañ la yónni, annaas wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Koo xam ne bataaxal bi agsi na ci yow, li nga mën a def mucc ëllëg mooy nga nangu. Ku mu agsi ci yow nga nangu ko, xam ko xel te taxaw ne suñu boroom a ngi lay nekk te xam ne doo ko rëcc. Yàlla na Yàlla musal ci lool. Newoon na ko it dañ la yónni fii ci kaw suuf si nga doon seede bu ëllëgee ci ne kii déggaloon na ma ak kii déggalu ma woon. Seedeloo ga ko Yàlla seedeloo tekki woon Yàlla daa xamul, waaye ab atte daa laaj loolu, ana ñu ko fekke woon. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira. Ba noppi lii ngay wax lay yi mu àndal, ku amum xel dana xam ne du nit ku taxaw di wax kese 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 rek. Wa daa'iyan ilallahi bi idni wa sirajan munira, lamp bu leer naññ boo xam ne fu mu jëm ñu tàggoo ko lëndëm. Waaye nag danañu la wax lu nekk, da nga dégg lu ne, waaye fala tuti al kaafirina wa da adaahum. Danañu la teg lu nekk, xam nga ci dara. Lii ñëw nga gis ko la sa kanam a koy ëpp fuuf. Kon ab jullit amut benn sañ-sañ di tiit wala muy jàq ci loo xam ne dañu ko teg ci derab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba muy dund di dox dem ak dikk dañ daan jaar ci jëmmam ji. Am na fa Alxuraan di waxe ne Yàlla yàgg naa toog di xool ci waxin ci ñun liñ xam ñuy siq ak waayam mu ne cell, waaye léeg-léeg mu jóg bañ xam ne kii du ko ànd moom kenn. Mi ngi wax Seydina Isa wa makaru wa makara Allah. Makar sax dafa niroog ki ñuy wax wa makaru wa makara Allah, wa makara Allah wallahu xayrul makirin, wa makaru wa makara Allah wallahu xayrul makirin. Seydina Isa waaye nee na woon yonent bi ci lu leer loo xam ne maakir mii fësal na ko, wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka, mooy ñu tëj la rab dootoo génn fi nga dëkk, wala ñu yàq sa der ba kenn dootu la bëgg a xool, wala ñu jéem laa rey, wala ñu génn la dëkk bi nga dëkk. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka, melal la ci melokaan woo xam ne sore na lool ak waa nga mel, aw yaqtuluuk, wala ñu jéem laa rey, fexe laa rey, makr, wala ñu génn la dëkk bi, wala ñu génn la réew mi. Loolu lépp yamkuruun wa yamkurullah, pexe muñ tëral Yàlla xam na ko, te wallahu xayrul makirin. Moo tax moom kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne ku jaar fi mu jaarlu dañ lay ñee, waaye doo ñee kenn. Waaye ku jaarut fa mu jaarlu nag, boo ca maandoo sax Yàlla mën na la attu ci mëneem ëllëg, ndax dangaa maandu woon. Waaye soo ko jéemee jaar sàkk ci ab deram, ci melokaanam, ci ab bataaxalam bu mu indil doomu aadama yi, kooka kenn du ko gis mbaaw, ndax du ko tal. Fal yaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi, mooy na ñëpp dugg si ci lislaam. Fal yaxdar an tusibahum fitna. Fitna nag bokk yi weesuwut ndaw loo xam ne da ngay soog a dugg àdduna. Bu doon ci suñum réew dañ naa ko àdduna ci sa kanam, góorgóorlu loolu nu mu def.
Maanaam ñàkk a xereñ ci tànn moo tax fitna lay àndal ba muy dem sawara. Ndaw loo xam ne amatu ci boppam yaakaar, amatut yaakaar, maanaam kàddu gi mu am di ko waxe, adduna bi di ko déglu, léegi tey mu ñàkk ko. Ba mu ko yoragut kenn xamagu ko woon, te kañ lay jeex xamees na ko. Mën naa faatu nag ci diggante bi, mën naa dee ci diggante bi, ñooñu dañuy dee, waaye wóor na ko ne du weesu nangami at moom ci kàddu gii mu yore. Jooju fitna mënut a weesu fitna te amatul yaakaar. Li ma ne dafa juum ci tànn, bokk yi, ñun ki ñu tànnal mu Yàlla ko yonentam, moom la Cheikhul Xadim waxoon ne alxayru fi maxtaara wal muxtaar laa fi lazi nufusukum taxtaar. Adduna bépp dañoo am jafe-jafe ci tànn. Bu ñu xooloon ci lislaam, fitna du dal ndaw loo xam ne day soog a dugg adduna képp, addunaam yam fa, muy dëkki xalaat ba faatu ba dee dem sawar. Mën na cee junju ñaar yu dend ak li may wax nii, li ñuy waxtaane, li ñuy fàttalante. Bokk yi, lislaam buy tànn danaan Yàlla, yow yaa xam lépp, yaa xam ñépp, lii ñu soxla kenn li ñuy jëkk tànn, wala aw nit ñoo xam ne kenn ku nekk nañ koy tànne, yaa nuy wax nu muy demee. Mu ne déglu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax leen ni ñuy tànn. Maa ngi jëkk ci ni ñuy tànne lu ñuy wax imaam. Bu fekkee tànne nañ ko nañ ko war a tànne, waxuñu nag imaam joo xam ne sañ-sañ rek moo ko fa teg, wala kàddu, wala xëy na mu man ko, wala war na koo doon, déedéet. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañuy déglu mu wax ñu ni ñuy tànne imaam ji nga xam ne moom la Yàlla xam ci moom la lislaam xam ci pal tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Abi Mas'ud moo ko nettali: ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Ki ñuy tànn mu war a doon imaam mooy koo xam ne moo dàq jàng alxuraan ñëpp, ku mën alxuraan daal, wattu ko, mën koo bind, mën koo tari, fu logg-loggal am mu xam ko. Su fekkee mbooloo ma fa nekk ñuy tànn ci seen biir ñëpp ko mën a ni moom, ñu teg boobu jéego demaat ci beneen jéego. Fa in kaanu fi lqiraati sawa bi sunnati, su boobaa ñu teg fa noonee, du tax ñu bàyyi fa alxuraan de, waaye jéego boobu ñu baree ko man, dañuy jàllaat ndax dañuy tànn ka ca gën a dégg sunna, gën caa teg tànkam. Su ca ñëpp tolloo am nattuwaay, dañ ko fay teg ne waaw leen góor, wéy leen ci lii mooy yoon wi, nañ seetaat beneen jéego ba xam ku koy jàll. Fa in kaanu fi sunnati sawaan fa aqdimuhum hijra. Ca jamono yooyu buñ bokkee nekk Madina, nañ xool ki jëkk a gàddaay. Su fekkee ña ñuy tànn ñëpp maaseenoo ga ñoo bokk benn bis buñ ñëwee wala ay bis buñ ñëwee, ñoo yam ci mokkal alxuraan, yam ci dégg sunna, gàddaayandoo, bokk benn ay bis bi, wala ñu bokk benn oto bu leen bis bu leen indi, wala xaafila bu leen indi, ñu ne nañ teg boobu jéego demaat ci beneen. Kon tànn yombul, waaye Yàlla mi xam lépp moo mën a tànn, moo tànn, mooy tànn loo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana kuy jiitu. Fa in kaanu fi lhijrati sawaan fa aqdamuhum silma. Ñu xool ba xam ku jëkk a dugg ci lislaam. Am na beneen riwaaya buy wax ne ka ca mag mag nag lu ci am solo la ci ak tànn. Yooyu yépp suñ fa maasee, ku nekk sa góorgóorlu bopp mën na laa taxa mokkal alxuraan, mën laa tax xam suñu tekki sa tànk, mën na laa taxa gàddaay sa moyen bopp, moyen ay pexe ak sa jëkk dugg ci lislaam. Yooyu yëpp nit ki mën na koo sabablu rawe ko ay moroomam ci góorgóorlu boppam. Waaye nag la tax ñu mujj ay at mooy ay at kenn mënu koo may boppam, ay at kenn mënu koo may boppam. Loolu nag duñ ko weesu. Moo tax ay at am solo ci tànn. Soo xoolee xale bu ndaw boo xam ne génn gut ci aw xott, ñu tànn ko, ci nañ ko tànne ñoo ko xam, waaye du nattukaayu lislaam. Waaye danañ indi buy nuróole boo xam ne bi danañ xam ne kooka du ku ñuy tànn, ndax tànnut moom. Buñ ñëwee ci mbirum Wut soxna, soxna nga xam ne jigéen lay doon, jigéeni nit, jigéeni nit, jigéen joo xam ne Adama ak Awa ko jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen jógee di wuti soxna, na ngeen ci jublu yéene fexe ba am ca njaboot goo xam ne ci lislaam la ñuy bokk. Bu ëllëgee su may limoo maag samay nawle, su ngeen génnee rek ma siggi ma sag. Loolu jullit bu ne war na ko fexe. Tanaakaxu taksuru fa inni ubaahi bikumul umama yawmal qiyaama. Waaye nee na bu leen gis ku ngeen dajal rek, moo xam mu doon leen jàngal bu yàgg ba xëy xëy màggat ba xubbudu, am doom yoo xam ne ñoo la mag fuuf, mën nañ la duma yeew la nga takk seen ndey wala seen maam. Déedéet, loolu amul avenir, loolu yaakaar nekku ca, amul yaakaar, amul yaakaar dëgg mooy tur woowee. Kooku ku ma ne su na ko wooyee li ko tàmbalee tey amul yaakaar. Waaye daf ne na ngeen wut soxna soo xam ne jigéen ñi doomu aadama lay doon te toll ci am doom. Su ko defee bu ngeen ko ci sabablu, Yàlla mën na leen ko caa jox mu bokk ci, mu yokk ci xeet wi. Tazawwajul waduuda alwaluuda fa inni mukathirun al anbiyaa yawma alqiyaama. Kon boog ku tànne wut noona amul yaakaar dong lay mën a tudd. Seydina Abu Bakar bi mu koy saraa daf ne atiu llaha fi ma amarakum min an nikaax yunjiz lakum ma waadakum min al ghina. Topp leen Yàlla ko yonentam ca fa mu joxañ ci tànnam, su ngeen ko defee da ngeen dajeeg lam leen dikk. Waaye bokk yi, ana àdduna nu muy tànne? Aglabiya la ñuy wax. Bu dee 100 dafa nekkoon, ñu ne yëkkati leen seen loxo, 51 ñoo yëkkati seen loxo, ñoo tànn nañ ko. 51 ya doon yëkkati seen loxo, nu ñu leen tànn ñoom ba ñu war a yëkkati ay loxo di tànn kenn? Na dëkk ci réew mi rek, am këyit réew mi, këyit rek ko fi boole. Bu amee këyit bi ñëpp yor dana ko sañ, bu amee lu mat 20 at kepp te musta am leen teg yoon ak yami àndal kese. Waaye xamuñ ci jikkoom dara, xamuñ ci xelam dara sax, seetuwuñ am xelam, te doof kenn du ko tànn loo. Maa ngi jégalu ci baat boobu, waaye noonu rek lañ ko mën a wooyee, dof kenn du ko tànn loo. Ginnaaw axlabiya mooy tànn nag, loolu njuumte la. Axlabiya mooy 100, fukki nit yi juróom-benn tànn na, waaye juróom-benn yooyu doon tànn, ana nu ñu leen tànn ba ñu war a tànn ñoom? Am na ci ñoo xam ne soo nee bu ngeen ma tànnee dinaa def lu mu gën a bone laa koy defee, ñu tànn la, ndax lu bon lañ bëgg ku ko def. Am na ñoo xam ne ku leen neen tànn leen, nañ ko tànn moom, su amee la muy wut dana xeex ak jullit yi jaare ko ci seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tànn ko. Ñooñu duñu ay tànneef bay tànn. Te aktharuhum yi ne ci alquran, akthar annaas bu ca nit bëgg a doon nit ku set sotti amu ca. Akthar annaasi laa yaalamuun, akthar annaasi laa yaqiluun, akthar annaasi laa yatafakkaruun, aktharuhum laa yashkuruun. Kon mbooloo mee ko tànn, nañ xool mbooloo ma ñoom nu ñu leen tànn ba ñu war a tànn. Suñ ko deful rek njuumte yi am mooy am. Waaye nag gannaaw Yàlla moo garanti loon yonent bi kaaraange gu mat sëkk, nañ ko bàyyi ak Yàlla te xam ne yenn yi day daf ñuy gestuloo, daf ñuy gestuloo, te kuy gestu aw yoonam tàmbali naa yeex. Lii tiital ñenn ñi nag jar na tiit, ndax koo xam ne la nga yoroon ma ngay wàññi ko te duutu dolli ko mukk. Boo gisee koo xam ne ma ngay dolli ko te du wàññi ko mukk, war nga tiit. Waaye soo dee nit nag, dangaa war a dem ba ci moom nga ne ko lii nga yor lu mu bay doxe nii muy doxe ak xel ma dal mi nga àndal. Waaye taxaw fee naan kay demut fenn, ba boobu oto fees ñu fëgg mu jóg, beneen taxawar nga naan ñee demuñu fenn. Bu yàggee dootoo amal koy waxal ñee demuñu fenn. Bu ko defee ñu delluwaat ndokkeelaat Tayyip Rajab wala Rajab Tayyip Erdogan. Moom bu fi Sëriñ Tuubaa nekkoon Dana ko neexal, dana ko wongal, dana ko ganale, dana ko teral, dana ko booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne mag ñu baax yi ñu ne woon ci réew mi yépp day, ku ko fi fekkoon it da nga def la nga man, ndax yonent bi dong la ñuy nooyee. Te ba fi mu nekk nii, bu nee jóg leen ndax yonent bi, kenn du des. Loolu nag mat naa moytu, ndax bokk yi, fa in yakun minkum ashruna sabiruna yaglibu, ba aaya ba àgg. Bu ngeen amee 20 nit, ku nekk dana not 10 nit, muy 200 nit. Su ngeen amee 100, ku ne dana not 10, muy 1000. Loolu tey la gën a bari. Nit jullit tey lañ gën a bari, tey lañ gën a xam lañ leen doon wax lu mu doon, ndax gis nañ leen wutale ak ñi ci des, gis nañ leen wutale ak ñi ci des. Bokk yi, koo xam ne amut yaakaar la tudd, yor doole, ñu ne yey doole joo xam ne xam na kañ lay jeex, jër sa wax dara. Bis bu jeexee dina dugg foo xam ne du fa mën a génnati, ndax lii tax dutu mën a génn, xel mi du dal, te xel moo dal mooy dundal doomu aadama. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te saxal ñu ci suñuy pas-pas ba faw, te Yàlla na Yàlla dimbale ba ñuy bañ a gestu. Ñi ciy wax ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñii ne dëkk ba mu dëkk nañ leen fa bàyyil seeni yëf, dox nañu jéegu. Man raa minkum munkar, munkar njëkkare benn gënu caa féete kaw tudd yonent bi te tegoo ci sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne nag lañ leen fa bàyyi lañ yor, ñoom seen waa kër gépp, dox nga jéego bu am solo. Loolu mooy fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani. Ñi nga xam ne dañ naan ñaawlu naa ko, ku ko wax benn yoon rek bokk nga ci liggéey bi, liggéey nga ci liggéey bu am solo. Waaye nag ku dem toog fi barab it, fa bi qalbi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wàccelu ay kaamil, def salawaatu ala nabi, def dog yu mën a def, ñaan tuskare ak njàqare luy dox ba faw, ak wéri dig yaram nag, wéri dig yaram goo xam ne kenn du xam lu ko dal lu mu doon, naka ko ñëpp ñaanal. Ndax bu ñu demee ci Hamziya, matnul Hamziya bi Muhammad al Busiri def, wax na kenn ku nekk ña gënoon a bañ yonent bi, kenn ku nekk la ko dal. Ñi jaana leen matt, ñi ay góoma leen jàpp. Waaye ginnaaw góom ak jaan des ko mën a lugg fi mu ne, nañ ne ko ñëpp ñaanal wéré di goo xam ne lu kenn xam lu mu tudd rek. Bu ko defee mu di ko meeseer moo ay bokkam ak ña ko ci doon jàppale ba ñuy dee par kenn te duñ xam lu leen rey. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.